Tey mooy ñaata fan? Mooy juróom benneelu fan. Kon mu mel ni kon tey la juróom benneelu fan ci weeru koor bi. Tey rek ci lu aju ci wàllu ndogu yi ci kër Soxna Oumy Faye, mi ngi noonu. Kon ñaan rek Yàlla na sa borom dolli mën gi ak kattan gi, dolli dooleel mboolem mbokki jëwriñ yëpp rek ci barkeb Seexul Xadiim. Mel na ni kon ndogu yi nekk noonu, ndogu yi nekk ni ngeen di yëkkati kàddu.
Doo wax ci kaw.
Bismillah.
Ndogu juróom benn fan yaa ngi nii. Juróom benn fan ndogu dongo yi.
Aduna.
Touba Daaru Manaan, kër Soxna Umu Kalsom Fay. Yàlla na yàgg te ñu dem bay tuur ay nag. Luñ ci def rek yéene nañ lu ko ëpp.
Waaw. Baax na. Kon juróom benneelu fan ci ndogu yi, di ziyaare bu baax soxna Maam Jaara, mboolem mbokki daara ji yëpp rek, mboolem mbokki daara yi soppee alxuraanul karim, gën a mën rek, gën a tal, yàgg fekkee te gën di ko gën a jëmee kanam saa su nekk rek Cheikhul Khadim. Waaw, kon
Kubal kubal donga yéen koy ba.
Mbàkke.
Naa maam jox.